Thiène TV.
Maaleykum salaam, maaleykum salaam, maaleykum salaam wa rahmatulah. Na ngeen def? Bisimilah, entre.
Waaw. Sëñ bi. Mbacke, Mbacke.
Na ngeen def? Kii, Adja. Adja, kay nuyu sëñ bi, kay nuyu sëñ bi. Ba pare.
Kii moom jartul nii. Waa ji. Yow mu jàpp la. Mooy jol mu jàpp la. Jol mu jàpp la.
Wuyu ma kii. Feebo. Feebo.
Wuyu ma rek. Waaw, yow moom.
Yow gars yi xoolal fee. Gars yi ñoo naa sama waay.
Non, xaaral mu ñëw doon sax, xaaral mu ñëw su may waxtaan ak gars yi.
Sama vidéo bi ba
Non, su ma
Yëkkati vidéo.
Non, su may wax avant dégg nga may tey ñoom sëñ Abdou moom xam ne
Sama yaay la
Anglais lay wax.
Ju baax, ju doon bu baax a baax a baax, ju jub nag, macha Allah. Ak jàpp leen, Yàlla na Yàlla jàppale, jàppale Ousmane, Yàlla bu mu gis lu mu ragal. Lu ngeen mën rek, xeebuñu dara. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
C'est bon.
Waaw, sëñ Ousmane. Waaw, sëñ bi. Waaw, ah non. Yii moom ci la rek. Ci yoon bi la rek. Ci yoon bi la. Waaw. Buur ñëwati nga. Buur. Léegi kan nga doon seet ne nga Pape Alé jiitu na la fa. Pape Alé ci def live.
Ah, mi ngi doon live. Waaw, d'accord. Non, man dama ñëwoon pour xool une semaine. Telle affaire yi moo tax ma naan naa ñëw rek. Bon. Waaw. Ah. Eh, Cheikh, ziar naa lu bare bare, ziar naa lu bare bare. C'est bon, bon, merci hein.
Dégg naa keroog yaa ngi woon ci kii quoi. Ba yóbbuwuñ la.
Damay génn léegi. Ok, chers internautes Bour News, waaw, ñëwaat nañ tey doon leen wan li nga xamante ni mooy, puisque affaire yi def na une semaine tey, c'était normal ñu ñëwaat wax leen li nga xamante ni moo fi xew ak fu affaire yi toll. Gis ngeen président Ousmane Sonko moo nekkoon noonu doon waa gis nga mooy télé bu baax bi moo tax. Gis ngeen président Ousmane Sonko moo doon recevoir ki nga xamante ni mooy sëriñ boobu. Gis ngeen ko. Léegi ñoo ngi dem wan leen ñëw dañ fi ñëwoon tey pour xool situation ba xam évolué na ou pas, mais gis ngeen ni mel. Seetlu nañ ne aussi restriction yi xaw na wàññeeku, ndax bi ñuy jàll si gis nañ taxi ñi ngi dugg, ñëpp a ngi circuler, te bu njëkk ba meluloon noonu, c'était pratiquement fermé. Voilà, xaar ñu jaar ne sax beneen côté bi, mais daal liñ leen ma waaw, maa leen rawoon, maa leen rawoon, maa leen rawoon. Gis ngeen li nga xamante ni moo fi am mooy président Ousmane Sonko ñëw na di dalal ñi nga xamante ni mooy mbokkam, mbokk sëriñam, mbokk taalibeem. Gis ngeen ko noonu, Mbàkke Balay sax moom la doon dalal, ziar lu bëri.
Thiène TV.